Abdou Bakhoum, xol feex na de.
Waaw, mais Iba Kane.
xol sedd na de. Waaw.
Yow yaa ma invité woon ma champion bi.
Dëgg la.
Ma ne Ama Baldé bu bëre Gris Bordeaux te xeexul ak moom, ma bàyyi ko.
Nga bàgg ko.
Waxoon naa la ko, waxuma la ko?
Wax nga ma ko.
Est-ce que xeexuñu?
Xeex nañu.
Nu mu demee?
Mu dominé ko ci xeex.
Man xeex laa bëgg man. Kuy xeex te ñeme taxaw.
Dëgg la.
Ci digg géew. Ragal yii yëpp nga xam ne dañuy yooru ñëw.
Waaw.
Ñooñu ñëpp yooru ñëw moom, boo ko dee defee sax mën nga am na, mais boo taxawee jege sa bopp.
Waaw.
Ma daje ak yow.
Dëgg la.
Kii moo yar Ama, moo ko yar tuuti.
Mooy Yaya Jammeh.
Yaya Jammeh ngi nii.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga rek lii lañ la doon wax keroog. Ma rek a baaxum bu ñu invité. Ñu ne Gris dafa mun a xeex. Ma ne ko su xeexee ñu weddi ko. Te gis nga tey weddi nañ ko.
Dëgg la.
Xam nga waxoon naa la loolu.
Waxoon nga ma ko.
Waaw, moom li feeñ na tey.
Waaw.
Tey dañoo kontaan ba mënuñ def dara. Roi des arènes bi la ñuy jëli.
Roi des arènes bi.
Non, Modou Lo xanaa mu daw génn réew mi.
Dégguma.
Xanaa mu daw génn réew mi.
Waaw.
Waaye li wér te wóor mooy.
Waaw.
Li Ama li ah.
Siteu, Siteu day daan Ama.
Ah, nee na Siteu day daan Modou Lo.
Dégguma.
Siteu Ama Modou Lo.
day daan Modou Lo.
Siteu jël roi des arènes bi, Ama daan ko.
Siteu day daan Modou Lo.
Da koy daan.
Da koy daan Ama Modou Lo.
Da koy daan.
Ama Siteu.
Ama Siteu.
Yow foo jëm?
Bu ñu demee ba Siteu Ama Modou Lo taxaw.
Waaw.
Soo ma jegee naa la wax fu ko Siteu daan.
Laa ilaa, léegi moo Ama Baldé fu mu jëm?
Ama Baldé fi mu nekk nii.
Waaw.
Day taxaw léegi xaar.
Day
Parce que ampleur daa war a ñëw.
Waaw.
Ampleur nag bu ñu bëree ba pare.
Waaw.
Ci kattanu Yàlla. Ah, ki ko jël.
Waaw.
Yàlla nekk Balla Gaye. Mais bu ko jëlee, li wér te wóor, Balla Gaye suñu mbokk la.
Waaw.
Li wér te wóor mooy, ci kattanu Yàlla bëgg nañu bëre li nga xam ne mooy empereur.
Waaw.
Roi des arènes ku ko yor foo mën a ne ci àdduna.
Waaw.
Xamal na ci kattanu Yàlla ñu say yeer.
Waaw.
Mu gën a lëndëm, mu bëccëg, mu naaj. Ñoo say tànk. Boo yeewoo da nga waa yem ci suñu yoon.
Mais stratégie bi Ama Baldé andi tey dafa mel ni ay cerveau ñoo ko ngemb andi ko tey, man dama yéemu.
Non, kii mooy Yaya Jammeh, kii mooy xeexkat bu mag bu war a Saloum Saloum ba.
Non, mais stratégie bi ngeen andi, waaw, lan la?
Xam nga dañ ne dafa mun a xeex.
Waaw.
Nit ku mun a xeex, da nga koy duma, da nga koy duma ba pare.
Waaw.
Nga doog ko jàpp daan ko. Te Gris bu ñëwoon dañ koy daan jël bu set wicc. Waaw.
Déggu ma.
Non, man mosuma ko def si àdduna moo tax.
Waaw.
Waaw, kii.
Waaw, kii mooy Waaw.
sama mbokku séeréer la. Sunu xarit la.
Waaw.
Sunu soppe la. Jarul wax turam.
Dëgg la.
Ndax gars yi dañuy pirate.
Dañuy Waaw.
waaye boo déggee li wax ci séeréer. Daf leen la moom lamb séeréer ko moom. Tey jii moo indi Ama Baldé.
Waaw.
Def ko ngemb ko indi ko ci lamb ji.
Waaw.
Takkal ko ne ci kàttanu ne demal bëre daan.
Contre Malick Niang laa gëj a ànd ak moom ba léegi.
Contre Malick Niang ba léegi.
Loolu leer na.
Kii mooy kan?
Ah non, kii gan la, kii gan la.
Waaw. Léegi Ama Baldé fu mu jëm laa bëgg a xam.
Ama Baldé
Waaw, mosal ma
Non, day xaar, day xaar.
Ama Baldé day xaar roi bi.
am na nu muy
Waaw.
Day xaar roi bi.
Eh, Malo Seras. Malo. Malo, une minute.
Xaaral tuuti rek.
Une minute.
Ibo.
Waaw.
Nañ bàyyi ba le 21.
Le 21.
Retour bees sax ak Malo.
Waaw, mais loo wax si Ama Baldé tey? Ndeysaan. Le 21. Ndeysaan.
Après dañ déggoo.
Ndeysaan. Abdou Bakhoum a ngi dem. Service d'ordre bi rek a fi des, ñoo fi njëkk, ñoo fi mujj. Gàcce ngalaama la le service d'ordre. Ndeysaan. Ana gars yi? Xaaral ma portable fii tuuti. Mon frère. Ndeysaan, Ama ngi ne le. Ama ngi ne le.
Banaana desatu fa. Boo demee feneen ak feneen, li lamb di dajale, li lamb di jël di ko développé réew mi. Mënuñu laa tey ñaata ginaar a fi génn, ñaata pigeon fi génn, jaaykatu picc bi bàyyi muy naaw. Non, mais Seras la ñëpp di daje ndékki. Lamb li muy defar dafa bari. Lamb dafa doon loo xamante ne te ñu ko yor ñëpp ay ndaw lañu. Le président de la République amul 45 ans.
Déedéet.
Muy nitu cosaan.
Déedéet.
Ñu am ci moom yaakaar. Ñu wóolu ko. Bëgg ko ndax dañoo gis ci moom muy dund Sénégal. Li tax muy dund Sénégal, moom la ñu gis muy bay. Moom la ñu gis ñun ñu am ay jafe-jafe, moom mu wàcc génn wax. Ñu jël ko, gëm ko, ànd ak moom. Mu metti woon trop. Ñu jaar ci yoon yu nekk. Mais nag tey jii nag il est temps ñu gestuwaat ñu ñun. Ñun gestu bi ñuy gestoo mooy ñu jàppale làmb. Nañ wax ak sponsor yi, nañ wax ak multinationales yi. Nañ wax ak ñi nekk ci entreprise yi, ñu jël làmb sponsorisé ko. Dina tax tey jii ndaw ñi ñu bëri dinañ am ci luñ jàpp. Y a combien de jeunes dans les écuries?
Te jeunes yooyu yëpp tey jii dañu am licence. Licence bi ñu dagg 10 000 francs la. 10 000 francs boobu ci keesu réew mi la jëm. Ñoom ñi ngi ci am, ñun ñi ngi ci am, ñeneen nañ ci am. Nañ jàppalewaat, nañ bàyyiwaat xel ndaw ñi, nañ bàyyiwaat xel ndaw ñi. Li ñu war a yokk ci làmb organisation la, te l'organisation dépend du CNG, te le CNG dépend du ministère des sports. Kon tey jii liggéey bi day doon liggéey boo xamante ne nii ñoom ñi nga xam ñooy suñu ay kilifa ñoo ci jël yenn dogal yi, bu ko defee affaire yi gën a mën a évoluer.
Modou Mbaye, pour finir, ñaari union laa lay laaj. Union bi Pikine def tey am ci ndam. Rawatina union bi nga xam ne nii les Sénégalais de la diaspora def nañ ko démb, am benn doomu Sénégal bu nekkoon fële ca Zénith di fa représenter Sénégal, mu def carton plein, def ndam loo xam ne nii tey mu yóbbuwaat turu Sénégal fu sore sore, muy Sidi Diop.
Ñaa union yooyu, loolu mooy wane ni mbooloo mooy doole. Fass ak Pikine dañoo am benn bàkk, dañ leen di bàkk ne leen saa yu ñu booloowee, ku ñu song ñoo la mën. Loolu seen bàkk la. Tey nag Fass ak Pikine booloo nanu, Pikine am ndam. Fass ak Pikine booloo nanu, Pikine am ndam. Pikine seen union bi nañ ci sax. Man naa man bu doon supporter Boy Niang la ak Ama, li ma gis ci géew bi léegi, ku taxawaat ci sama kanam di wax Boy Niang wala Ama, man dama lay wax loolu lu ma la warul wax, parce que ñoom ñaar wane nañ ñi dañoo bëggante. Boy Niang li takk ci kanamu Ama bi lépp a ngi ci yéreem bi. Nañu xoolaat, nañu xalaataat, nañu dalaat, nañu jëlaat suñu temps. Affaire yi ñun ñoo ko moom. Nañu bàyyi ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy wax yu ñaaw. Xoolal, ñoom ñaar ñoo toog ci plateau bi nii, Boy Niang ak Ama ñoo fa toog. Kon nañu bàyyiwaat ñiy wax lu ñaaw, nañu bàyyi wax yu ñaaw yi. Lu ñaaw doxul, lu ñaaw taxul Sénégal avancé, lu ñaaw taxul réew mu dox. Yaa ngi dégg? Sénégal booloo nañu jàppale Sidi Diop. Loolu mooy suñu jikko. Ñun bu ñu booloowee xajuñ ci kaw kenn. Danoo manqué woon dem jëli ndam li indi Coupe d'Afrique. Bu ñu manqué woowee yóbbu suñu artiste, lu mu song da koy daan. Ñu félicité Sidi, ñaanal ko yoonam gën a leer, ñaanal yeneen artistes yi, di xaar Momo Dieng moom it mu dem Zénith, di xaar keneen ak keneen mu demaat, Tarba Mbaye dem Zénith, Ibro dem Zénith, ñeneen ak ñeneen dem Zénith. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax.
Mais j'ai pris le train en marche.
Waaw.
Ëllëgu ñaari mbëri, Ama Baldé ak Gris Bordeaux, seen ëllëg.
Gris Bordeaux vers la sortie.
Vers la sortie.
Gris Bordeaux vers la sortie. Ah bien sûr. Bu ñu xoolee ci âge bi déjà.
Ñu doon wax Sa Thiès rek.
Na may Sa Thiès.
Ah waaw, non, dañ ne bu ñu xoolee ci âge bi, il est proche de la sortie. Il est proche de la sortie, jege na génn. Gris Bordeaux war na mën a may a Sa Thiès Mu bëreeg moom.
Sa Thiès combat bu leer na.
Yoon la, parce que tamit may na Ama chance, te Sa Thiès aussi dafa bokk ci génération boobu. Ñi mag ñi ni mayee Ama ak Boy Niang chance, nañ ko mayee Sa Thiès chance. Parce que Sa Thiès aussi ci génération boobu la bokk. Gris Bordeaux, il est vers la sortie. Ama Baldé imposé wu na, gën na wane taxawaayam, gën na dëgëral taxawaayam ci biir làmb. Macha Allah, dañ leen di ñaanal rek borom bi defal leen jàmm. Ama Baldé dégg nañ ñu ne mi ngi ak avance. Il prépare Reug Reug, Boy Niang il prépare Reug Reug. Kon mooy loolu, combat la yoo xamante ne nii ñu ngi koy xaar rek. Bu ñëwee Yàlla def si jàmm.
Merci si sa expertise.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Yàlla na Yàlla
Jërëjëf. Man yaay sama maître. Yow yaa ma jàngal. Parce que ñun bi ñu nekkee xale ñëw fii, yéen lañ fi fekkoon ci bakkan. Ngeen nekkoon fi yéen ak suñuy papa, mais yow nga amoon, nga am générosité boo xam ne ñun buñ dañ daan ñëw ci yow, buñ la tàllalee suñu micro nga wax ñu loo xamante ne nii tey ñun dañ ko daan jàpp, dañ ci daan jàng. Tey bu Yàlla dogalee tey ñu tamit ñu am benn taxawaay, fu ñu gis suñu morom wala fu ñu gis koo xamante ne da yor micro bëgg ñu wax ci, ñu joxe ci suñu xalaat, dañ ko ciy def. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yàlla na Yàlla def jàmm. Daa ngeen jëf, merci.
Beaucoup.